Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di amaat mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci téere bii di Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Mbokk mu ñuy wax docteur Mouhammad Ahmad Lo bind ko ngir melal ci tasawuf ak nit yi tasawuf yi melokaan fa mu gën a ñaawee, di gëstu ci li ñu wax ci tasawuf, lépp lu mu ci gis mu ñaaw mu boole ko dajale ko ci téere boobu. Téere boobu nag lañuy def ay taxaw seetlu. Tey nag sunu taxaw seetlu gi xam naa ne du yàgg lool, waaye dañ koy dooree ñaawlu xutba gi nga xam ne moom la Omar Diallo xutba démb. Te xutba yépp mi ngi ko def ci Mouhammad Ahmad Lo moomu nga xam ne moo bindoon téere bi. Ci moom la def xutba gi ngir wax ne dañoo yàqub deram, te loolu warees na cee xutba daal, warees na cee xutba moom, loolu mooy gis-gisam. Ñu seetlu ne bari na ñu ñu laal ci Sénégal ba Sénégal dee Sénégal ba tey, bari na ñu ñu yàq seenub der, su fekkee ne yàq der mënees na koo tudde, bari na ñu ñu tooñ ñoo xam ne kenn musta xutba ci ñoom, bari na xew-xew yu fi am yoo xam ne laalul seeni gëm-gëm xëy na, bari na tamit ay nit yoo xam ne teg nañ leen, moo xam ci wàllu justice la, moo xam ci wàllu àdduna la, moo xam ci wàllu diine la, lu mënti doon loo xam ne ay tooñ la, te kenn mosu cee xutba. Kon tey bu ñu xutbaa ci nit jagleel ko moom képp xutba ak tooñ gu ñu ko tooñ, ñu xutba ci ajjuma, ajjuma nga xam ne nit ñi dañ leen a wax, war a wax loo xam ne lu leen di jariñ, waaye du dañuy def, doo mën a wax ne xutba la, doo mën a wax ne conférence de presse la, doo mën a wax ne règlement de compte la, amul foo, maanaam foo ko mën a classé, foo ko mën a classé. Waaw, yaakaaroon naa ne nag moom loolu ñeneen danañ ko def ba mu des nag yéen ñooñu. Waaw, sëñ Omar, loolu moom ak daanu gu méttee méttee métti la. Su fekkee ne dañoo tooñ sa sëriñ, conférence de presse mi ngi fi, journal yaa ngi fi, kii baa ngi fi, mais pourquoi minbaru Yàlla, minbar bi ci la ñuy taxaw pour défendre benn nit, boole ceeg di wax wax yoo xam ne laalewul ak dëgg ci dara? Maanaam nga wax ne yow Omar Diallo ne ñi nga xam ne ñooy monter photo yooyu dañoo jël ay xale teg leen ci ay ruq, chargé leen ay crédit, ay connexion, ñu koy wasaare. Loolu maa ngi lay laaj ban preuve nga am ci lii ngay wax nii, te est-ce que lii ngay wax nii ci sa digganteeg sa borom lu am la, yaa ko fekke wala yaa ko xam, wala diw la ko wax, wala diw lañ chargé crédit, wala diw moo doon chargé. Yooyu war nga cee tontu benn ci yii ma la wax nii. Ak waxuma la wax yi nga ci wax yoo xam ne doo, maanaam du waxi dara, kenn mënta wax xutba gi kan moo ci mën a jariñu ci wàllu Yàlla. Moom man nga cee jariñu de diw dañ koo tooñ ñu koy défendre ci, mais yaakaaruma ne diw buñ ko tooñee ci kaw minbar bi la ñuy taxaw def xutba gi ci moom, mawdu bi nekk moom, ñu koy défendre moom. Man loolu yaakaaroon naa ne loolu du am. Waaw. Beneen mbir bi mooy comme yéen nee ngeen mag ñi jànguñu woon xadiis, te xadiis yéen a ko jàng wala boog yéen a ko xam, loolu ngeen rawee mag ñi. Dana ma jaaxal lool nag ngay utiliser ay xadis yoo xam ne wérut ci sa xutba. Waxuma la wérut sax, waaye yenn borom xam day àgg ci ne xadis bi munkar la wala baatilun qataan, lu ci mel ne arriba 72 baaban.
Loolu yaakaaruma woon ne comme yéen àgg ngeen ci daraja kii, xam naa ne Buxaari kii rek dafa waroon doy wëlif ngay kii beneen mbir. Waxuma laak nag ni nga firee xadis yi wax ne li adnaaha la gën a suufee ci riba mooy nit kuy sa yëg yaayam wala nit kuy jote ak yaayam, nga ne loolu ci buntu riba yi lay dugg. Yaakaar naa war nga delluwaat xoolaat xadis bi iftiraadan, su fekkoon ne ci saxiix Buxaari la xadis ba nekk, ni nga ko firee wérut. Nit ku jote ak yaayam loolu duggul ci benn buntu riba. Yonent daf ne, wala su fekkee ne yonent ko wax, maanaam xadis bi li muy tekki moo di ne la gën a tuuti mooy tolloog nit ku sa yëg, nit ku joteeg yaayam mooy tolloog loolu, mislu adnaaha mislu kaza, waaw, wala adnaaha ka an yazni rajulu bi ummi, loolu la ñuy wax. Waaye joteeg sa waajur loolu mënul nu muy duggee ci buntu riba yi. Waaw, kon maanaam loolu war ngeen cee bàyyi xel itam, comme yéen a raw nit ñi ci xadis, ngeen di bàyyi xel ci xadis yi nga xam ne moom ngeen di indi. Waaw, bu ma wax nag ne ma Albani saxaxahu fi silsilati saxiixa ak yu mel noonu, gëstul xadis bi ba noppi bala ngaa wax. Loolu moo doon tàmbali gi ngir xamle, ndax su fekkee ne dañuy défendre dëgg, nañu wax ne téere bi nga xam ne mooy taqdisul ashxaas, li ci nekk ci ak tooñ, li ci nekk ci yàq deru nit, li ci nekk ci wax ay wax yoo xam ne ay boroom xam-xam la ñuy tuumaal, tuuma yu rëy rëy rëy, ay boroom xam-xam la ñuy wut luñ leen saaga ñu indi ko dajale ko ci téere bi. Su fekkoon ne dañuy wax te dëgg tax ñuy wax, ñun war nañoo taxaw yëkkati téere ba ca kaw, daan ne téere bii ay tooñ kese la feese. Loolu ñun waroon nañoo am fit boobu. Su fekkee dañuy défendre rek te li ñuy défendre dëgg a tax, war nañu xutba ci téere bi tamit. Waaw, man nag défendre ma ku tooñ wala ku ñu tooñ, loolu qadiyatun uxra. Dama doon wax ne su fekkee ne dañuy wër dëgg la ñuy wër, suñu défendre nit ku ñu monté ay audio itam, nañu défendre téere bi, nañu défendre ñi nga xam ne ñoom lañu tooñ ci biir téere bi. Te dinaa ci wax tuuti ca loola. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne boroom téere bii di taqdiisul ashxaas tooñ na ko mutasawifa yépp, mooy boole gi mu boole ñépp ci lu dul xàjje ak seen, ci ne ñoom dañuy dox te fi ñuy jëm xamuñu ko, yasiruuna ala gayri hudan. Loolu benn la ci tooñ yi, ndax waxul ne ñii wala ñee. Bokk na ci tooñ yi itam ëppal gi nga xam ne moom la tuumaal mutasawifa yi ci seen wàllu diine. Gannaaw ba diine ji leeree ba noppi, ñu indi fi ay ëppal, ëppal googu mu nisba ko ci iblis seytaane, tuddee ko alxuluwul iblis yi. Gannaaw ba liire ba diine ji leeree, mu ne waqad yatasaal fa lil mar'i an yatasaal min ayna jaa hadha alxuluwul iblisi alladi kaanat naaruhu qad xamadat bi daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa taalimihi. Xuluw iblis yi googu mooy mutasawifa yi li ñuy def. Loolu benn la ci tooñ. Su fekkee ne da ngay défendre tooñ it, na nga waxaale loolu. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne boroom téere bi tooñ na ko mutasawifa yi, mooy wax jim wax jële ko ci Qurtubi, wax ne madhabu suufiya bataala la, jahaala la, dalaala la, bokkul ci lislaam ci dara moom. Waaw, loolu bokk na ci tooñ yi nga xam ne boroom téere bi tooñ na ko mutasawifa yi. Naka noonu itam bokk na ci tooñ yi nga xam ne tooñ na ko mutasawifa yépp, mooy li mu sabootee ñiy def seeni géew di zikkar di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne loola ñuy def noonu mi ngi ko askanale alwaanul hadayaan, am pola moo xam ne daanaka mu tekkiwul dara. Yuraddiduunahu wa yazcumuuna annahu zikrun lillah, zikrullah.
Fi lwaqti alladi law samictahum wa hum yatarannamuuna bi hadihi al adkaari allati laa yufhamu minha shay'un fi kathirin min al axyaan la xuyila ilayka anna amaamaka sibaacan tatacaawa aw kilaaban tatahaarashu ala farisa. Mu wax ne ñooñu di tudd Yàlla, yaa xayu, yaa nangam, yaa Allah, yaa kii noonu, te loola ñuy def du zikkar du dara. Boo leen romboon dégg leen ñuy wax di yuuxoog di naan dañuy zikkar, da ngay jàpp ne yow ñi nga dégg nii, da ngay jàpp ne yow daal sa kanam fii nii, ci kanam fii mbooloo mi toog noonu, da ngay jàpp ne ay till wala ay way ñuy fàdde ñoom ñoo fa nekk, ay rabu àll di xëccoo mennum rëbb. Niñ ci kiiwee ku nekk daw sëq fee, ñi ŋaax, ñee yuuxu, ñee mbow, ñee nangam, loolu ngay jàpp. Maanaam mbow ak ŋaax ak yuuxu till yuy fàdd am rëbb, coow la na muy bare, noonu la misaalee zikkar yi nga xam ne moom la gaa yi zikkar te gëm ko lool, noonu la ko sabootee. Lool tamit cig tooñ la bokk, cig tooñ la bokk. Lool tamit lu ñu war a dénoncer la, wax ne lii ak tooñ la. Waaw. Bokk na ci tooñ yi nga xam ne borom téere bi tooñ na ko mutasawifa yi, mooy indi ay nettali yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci ay téere mutasawifa ak yeneen. Ba mu ca noppee mu wax ne xasaba muctayaati hadihi tasrixaati suufiya laa maanica fi lfikri suufi min an yatruka alwaliyu alsalata walsiyaama maa jamaacati almuslimin, wala maanica min an yakdiba alkadiba alfaaxisha wa yumaarisa alzina wa yashraba almuskirat wa yaqtula alanfusa albari'a, wala alayka tijaha dhalika addawaahi illa an tuawwal tarkuhum alsalata bi annahum yusalluuna kada wa kada. Mu ne nettali yi mu indi, li mu ciy jàngatee mooy waliyu ci mutasawifa yi su ko neexee mën naa bañ a julli, mën naa bañ a woor, mën naa su ko neexee na fen fen wu rëy a rëy rëy wu ko neex, fen wu ñaaw, su ko neexee nay njaalo, su ko neexee nay naan sàngara, nay rey ku ko neex. Soo defee après ñun dañ ko mutasawifa yi ñoom dañ koy tawil rek après kii bu nekk nag dama bala bu ma kenn may ma wax benn baat ci téere bi te man duma wàccee page bi ba pare, souligner wax ji may wax fan la nekk ba pare, bu ma kenn may loolu. Loolu moom mi ngi wax xuluwul iblisi bi ci page 199 ci juz bu njëkk bi. Wàllum mutasawifa, wàllum jahaala laak dalaala laak yoolu te mu jëlee ko ci Qurtubi, mi ngi ko wax ci 330 juz bu njëkk bi. Fi mu leen doon sabootee ci wàllum zikkar yi mi ngi ko wax ci page 335 ci juz bu njëkk bi. Fi mu waxee ne mutasawifa bi su ko neexee mën naa bàyyi julli, bàyyi woor, loolu mi ngi ko wax ci 69, page 69 ci juz bu njëkk bi. Yii yépp mooy page yi ma leen wàcceel nii, ku ko liir da nga gis lii ma lay wax mu ne ca fàng, waxam la te tooñ la itam. Kon suñuy défendre tooñ, ñun tamit nañ ñu may ñun ñu mën a liir téere bi, wax sunu xalaat, wax ne lii mu wax ni ci téere bi, ma ihtiramina lahu, ma uluwi kaabihi fil ilm, lépp ay njuumte la, parce que mi ngi ko teg ci tooñ la tege, ndax setti woo benn mutasawifa daat koy setti ci mbir mi, da nga boole ñépp daat leen di dóor wenn xeer. Waaw, am na ay page yoo xam ne da koo teg uniquement pour wax mutasawifa yi ni ñuy teree julli, an nahyu an salaa, nahyu an il Hajj, nahyu an tahara, nahyu an il infaq fi sabilillah, nahyu kada. Yooyu yëpp mooy mbalit mu mu gis ci àll bi te ñu ko doon xasee mutasawif wala kenn mutasawifa def ko, loolu lay jël daat koy généraliser ci mutasawifa yëpp, du ci setti kenn, du ci setti kenn. Suy taaliq su paree ci xissa bi muy indi, suy taaliq danaan gis nga mutasawifa yi ñoom nangam ak nangam ak nangam, ñi ngi nii ñoo ñoom loolu rek lañ gëm.
Te moom ci ndoorteelu téere bi daf ne dafa am ñaari kuréel yu fi nekkoon, kii day ŋàññi mutasawifa yi, kii da leen di tagg. Kee di leen tagg moom xamu ci dara, ki leen ŋàññi tamit xamu ci dara. Mu laajoon nag boroom xam-xam yi jóg jàngat dëgg dëgg tasawuf mooy lan ngir mën a teg ci loxoy nit ñi lu ñu peese. Waaye moom ba mu nee loolu ñun ñëpp d'accordoon nañ, waaye ba mu duggee ci biir gis nañ ne moom kuréel ga nga xam ne moom mooy ŋàññi ca kuréel googu te mu leen doon tudd ci ndoorteel li, te d'accord ne ñoom ñaar ñëpp nekkuñ ci dëgg, kuréel gay ŋàññi ca kuréel googu la bokk, ndax amul lenn ci ñaari jukki yëpp loo xam ne lu baax la ci tasawuf lu mu indi ci téere bi, loolu amul. Amul fu mu taggee mutasawifa yi itam, amul fu mu reconnaître ne am na lu baax ci tasawuf. Lépp lu bon lu mu gis du xool ba xam wér na am wérul ak yépp a ci yem, da koy jël indi ko ci biir téere bi. Loolu ak tooñ la, Omar dee ko boole ci li ngay dénoncé. Ba tey bokk na ci tooñ yi nga xam ne boroom téere bi tooñ na ko mutasawifa yi, mooy bi mu ñëwee di waxtaan ci wàllum gis yonent Xadar, diggante Xadar ak Muusa ak li ci sufiyanke yi gëm. Mu wax ne Xadir naka lay bañee, naka lay tàqali ko yonent Yàlla Muusa ak ku mel ne yonent Yàlla Muusa ñëw di dajaloog. Xam nga sufiyanke yi dañoo wax ne ñoom dañuy gisanteeg Xadir ak yu mel noonu. Mu ne naka la moo waxoon yonent Yàlla Xadir moo waxoon yonent Yàlla Muusa ne ko haada firaaqu bayni wa baynik. Mu ne ku mel noonu nga xam ne munta ànd ak sax ku mel ne yonent Yàlla Muusa, naka lay tàqalikoo yonent Yàlla Muusa nag ñëw di dajaloog ay nit yoo xam ne ñoo gën a réer ci jaami Yàlla yi, génn sharia bi, duñu teew jumaa, duñu teew mbooloom julli, duñu teew palaasi xam-xam yi, xamuñu ci sharia dara. Fan la ko wax? Mi ngi ko wax ci juz bu njëkk bi 406. Mu wax ne fa kayfa yarda li nafsihi bi mufaaraqatihi li misli Muusa thumma yajtamicu bi jahalati alcibaad alxaarijina an alsharia alladina laa yaxduruuna jumcatan wala jamaaca wala majlisa cilmin wala yacrifuuna min alshariacati shay'an, fa yaa cajaban lahu yufaariqu kalima Allahi taala wa yaduuru ala suxbati aljuhaal wa man laa yacrifu kayfa yatawadda wala kayfa yusalli. Lii la wax ci sufiyanke yi. Loolu tamit cig tooñ, cig tooñ, cig tooñ la bokk, cig tooñ la bokk. Ci page 559 mu indi fa jenn wax joo xam ne mi ngi ko toxalee ci Tilimsaani. Nee na wax ja nag jógewul ci benn masdar ci mutasawifa, mi ngi ko jógee ci Alfurqaan bayna al awliya, bayna awliyaa Rahman wa awliyaa shaytaan, ak Majmuul Fatawa ak Buxyatul Murtaad. Ñetti téere yi benn du ci source tasawuf. Mu jële fa benn wax, wax jooju lan la ci commentaire? Mu ne fa haula innaas, ñi nekk ci xaadisa boobu, ñi nekk ci wax jooju, wala ku mel ne ki doon wax ci biir texte bi mu indi woon, te mooy texte Tilimsaani bi. Fa haula innaas idan laysa indahum ma yusamma bil xaraam, fala al uxtu taxrumu ala axiha wala al Ummu ala al ibni fi diini haula, kullu dalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu alyahudu wannasara, wa hiya anna alwujuda waxidun, waxdatul wujud la nekk. Mu ne nit ñi muy wax nii, luñ naan xaraam amul ci ñoom, luñ naan xaraam amul ci ñoom. Ku jigéen xaraamul ci magam ju góor wala rakkam ju góor, yaay xaraamul ci doomam ci diine gaay yi. Lépp nag ñi ngi ko tënk ci benn aqida boo xam ne wérut, aqida bu bon boo xam ne yahud yi ak nasaraan yi sax gëmuñu yooyu. Moo di ne wujud bi yépp benn la, mooy waxdatul wujud googu. Comme da ko tuumaal mutasawifa yi nag, mu indi dalil, te dalil bi kat Ibnu Taymiya ko wax.
Léegi ngir wone ne lii baaxul, loolu tamit ci tooñ yi la bokk, ci tooñ yi la bokk. Kii dénoncé naan dañoo monté audio diw, na ci dénoncé waale ne diw moom itam daa wax lii ci tasawuf te da ko généraliser, amul kenn kum ci génnee. Loola mu def it ci tooñ yi la bokk, kon nañu dénoncé waale loolu. Bokk na ci tooñ yi ba tey, bokk na ci tooñ yi nga xam ne moom da koo tooñ mutasawifa yi, mooy wax ji mu wax ci jamono ji muy wax ci wàllu istigaasa. Mu ne mutasawifa yi akalu xayrallah wa abadu gayrallah. Daf ne sax fa ayu cheyin tarakahu haulaai alladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum fa akalu xayrallahi wa abadu gayrallahi fa ka annahum lam yaqra'u qawlahu taala li nabiyihi laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Mu ne mutasawifa yi bàyyiluñ dara Yàlla, ñoom dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtteloo leen seen bopp, ñu lekk xéewali Yàlla yi ba pare jaamu keneen ku dul Yàlla. Mel ne ñoom liiruñ wax ji wala jànguñu wax ji Yàlla waxoon yonent bi ne ko mbir yi amoo ci dara yow yonent, moo dara, Yàlla su ko neexee mu jéggal leen, Yàlla su ko neexee mu duma leen ndax ñoo tooñ, waaye lu ko neex mu def, loola nekkul ci sa loxo, loola nekkul ci sa loxo. Bokk loolu tooñ la. Bokk na ci tooñ yi ba tey, bokk na ci tooñ yi ba tey mu daal ne di ñi nga xam ne ay mutasawifa lañ, wala daf doon firi waxu cheikh boo xam ne wax na ko, doon firi ab bayit boo xam ne mooy tatahar bi maa il ghaybi in kunta za sirri wa illa tayammam bi saidi wa bi saxri. Mu indi firi mi ko cheikh firi, daat ci istintaaje ne kon mutasawifa yi dañoo gis ne wali yu ci boppam man na am na loo xam ne moom da koy féetewoo, mu cay def lu ko neex, comme ki nga xam ne dafay tayammum ngir ñàkk ndox, su amee ndox day bàyyi tayammum beeg yu mel noonu. Waaye la ca gën a nekk tooñ ga mooy ci jamono jooju, jamono ji muy dajji waxu cheikh jooju, ci la indi waxu Faxruddin Razi boo xam ne dafay xamle aw nit ci tasawuf. Ñooñu c'est-à-dire dafay bëgg a boole ne cheikh foofu lay dugg. Mu ne ñooñu aw nit lañu woo xam ne ñi ngi bokk ci diiney Mazdak, maanaam jegewuñ sax lislaam, waaw, jegewuñ lislaam ci benn boor. Yii yépp nag dama koy indi rek ngir wone ne yii yépp tamit ay tooñ la. Indiwuma lépp itam, wàccee naa fi texte yi nga xam ne am naa ko yépp, souligner li nga xam ne moom la wax, nit ñëpp mën ko liiral seen bopp, gisal ko seen bopp, nga xam ne su ma juumee wala ma juum ci ni ma ko waxee, ñoom ñu mën koo àtte. Bu ma kenn bàyyi itam ma wax ci taqdiisul asxaas loo xam ne nekkul ci taqdiisul asxaas. Waaw, lu ma fi wax te wàccewu ma ko, nañ ma junj ne ma wàccewoo wax sàngam ji nga wax, wàccewoo texte bi ñu gis ko. Danaa wàccee tamit ay texte yu bari yoo xam ne du ma ko liir, ndax loolu taxumaa jóg tey. Li ma tax a jóg benn risaala la boo xam ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane moom moo ko yónnee aw nit, wala moom moo ko yónnee benn kilifa. Borom taqdisul asxaas jël risaala boobu am jëfandiku bu mu ci def, ñuy leeral nag indi li mu wax moom ak li nekk ci Jawahirul Maani. Su ko defee nit ñi nga xam ne ñoo amum xel atte nag wax ji tooñ lañ koy tuddee wala du tooñ, xam-xam lañ koy tuddee wala du xam-xam, maandute amaana ilmiya lañ koy tuddee wala duñ ko tuddee, ñaaw njortu ci nitu Yàlla yi lañ koy tuddee wala duñ ko tuddee. Kooku àtte boobu nit ñi nga xam ne ñooy déglu nii ak ñi gis texte bi nii dégluwaale sama wax, ñoom nañ ko àtte, mbir mi ci seen loxo la nekk. Texte boobu nag mooy li ñuy tuddee ad daairatul fadliya wala daairatul fadli bi nga xam ne moom indi na ko ci téere bi, waaw, ci page 422 ci jukki bu njëkk bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.